Ngeen baal ma, bala may jàll, damay dégg ñuy jàng xasaayit, may dégg ñeneen di wax leneen. Lu ko gën a dangereux amul. Naqli min alawhil mahfuuzi abada. Iza katabtu ihtaza arshul baaxi wa sabbahat malaiku tibaaxi. Ay waxam bu ñu koy nettalee, déglu la laaj, laajul di wax leneen. C'est très dangereux. Ginnaaw bu ñu ziaree kilifa gi, kilifa yi ci dëkk bi yépp ñi ngi ci biiram ca mim ga, mimuk al muntaqa. Lil muntaqa tub ma yasurruhu bila nihayati wa xidmati taqabbala. Wax naa ni ku tedd gi buy wax ak yonent bi, fu ma ko wooyee turam woowu di Muntaqa, ci la yonent bi di gën a reeye ci yeneen tur yi. De tur wu nekk la koy wooye. Albaraq liit, mise mise, muus muus, maaz maaz. Rafahani iqdaamu xayri rusuli, rafan bihi wafaqtu kulla mursali. Lii Allahu, alquranu, Jibrilu, Muhammadu, Muhammadu. Tàmbalee ci Muhammadul Mustafa ba ci Muhammadoom yépp, ba ci nun ñii di tudd ay Muhammadu ki Ahmadu. Ndax ñun ñépp a nga ca miimook Ahmadoom. Bu ne adxaltu nafsi maha jami ahli fi jaybi afdali wara zil fadli. Bu nu amee fu la nuy def nun ñépp ci miimook Ahmadoom. Bu nu amee fulla. Rafaxtu tawhidi li rabbil alamin wa qudtu amdaahi li Ahmad al Amin. Salatu sitta bi madhi sitta tatihi batta ma ci say. Waaw, kii ku ko am. Yoon wu gàtt la ñuy jaarale, yoon wu gàtt, jarul wiiri. Dëgg la, Yàlla moo ne adduhuni astajib lakum, waaye bu ko neexee waxtu ko neex lay doon. Suñu maam Ibrahima ba muy ñaan Yàlla la mu koy ñaan, Yàlla daa toog ba mu neex ko mu soog koo may la mu doon ñaan. Fekkew ko sëtam, fekkew ko sëtaatam, fekkew ko ay sëtaati taati sëtaati sëtaam, ay sëtaati sëtaati sëtam ñoo ko fekk. Junni at yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu nekk moom defal ko ko 100 dans le développement. Maddaliyal husna wa maddali zayad man di yaqulu haka xabla maddi yad. Balaa tàllal loxoom mu jox ko ba noppi ni ko tàllalal pour décompte bi. Ndem lim bëgg la yàllay bëgg, li yàllay bëgg moom lay bëgg. Am na lu ma fi musa wax, ñu koy interpréter neneen di ko law lawee, jaru ko. Ndax suñu borom subhanahu wa taala dañu ko gëm te gisuñu ko, mënu sunoo gis kenn ku ne ni Yàlla gis naa ko barab sàngam. Musu ngeen ko dégg? Déet, ku ko mës a dégg waxal. Ba duna sosoo ba léegi ñu naan Yàlla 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 te kenn gisu ko fenn. Kii moom man de gis naa ñu ko gis, man gis naa ñu ko gis.
Gis naa ñu toog ak moom, gis naa koo xam ni daa toog ba ci yàgg, soxna si mu toogal ni ko nan defaru, ku baax kaa ngi ñëw. Mu ne ko noo ko xamee? Mu ne ko buum gii bu yëngoo rek xamal ni mi ngi ñëw. Fi mu koy waxee rek mu ne jaset. Bi mu ko waxee mu ne ko, muy xuloog moom ni ko su ma xamoon ni ku baax ki dina toog fii dooma fi toogloo. Waaye bi muy wàcc ak bi muy egsi benn la, ndax buñ nee la mi ngi ñëw rek egsi na. Sama maam Mariama Sëy dund na 111 at. Moom la loolu daloon. Toog ci lal gong, lalu gong, kaw kaw yépp xam lan mooy gong. Toog ak kenn ci njabootu ku tedd kii, mu ne ko nan defaru, ku baax kaa ngi ñëw. Mu ne ko luy loo ko xamee? Mu ne ko buum gi bu yëngoo rek mi ngi ñëw. Nga xam ne li ñuy tuddee sonnerie moo ko njëkk a misaal. Sonnerie yii di xew, su ma soxlaa kenn ci xale yi, bu ma bësee bouton ñu xam ne maa woote. Ca booba la ko tàmbalee jàngale moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Nu war a defaruwaat nun ñetti murid yii. Danoo am ci sunu biir ñetti catégorie. Ñun ñëpp ay murid lañu, waaye bokku lewunu ay catégorie. Mi ngi mel ne awliyaa yi rek, yonent ay luyaa yi, ñi ñu tudde ay wàll yi ay catégorie lañu. Ñi ñuy tudde ay awliyaa wàll yi bokkuñu catégorie. Noonu dafa am ci sunu biir murid képp boo ko ne asalaamu aleykum, wa aleykum salaam la lay wax, du la ca tegal wa rahmatullah, koo koy murid. Am ci noonu murid saadix, boo ko ne asalaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullah, koo koy murid saadix. Am ci ñun koo xam ni bu la nee wa rahmatullah itam, ñaare mu tegal la ca wa barakaatuhu, kooku mooy muridan saadiqan wa nabilan. Kooku nag lay woon yoon wi irwi wuri li ma li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Moo tax jëwriñ mënta ñàkk. Toujours nga gis problème ci daayira, ñu jiital jëwriñ joo xam ne waruñu koo jiital. Bu ko defee muy am ay li ñu tudde malentendu, ndax dañu ko teg ci parparloo mbaa ñu teg ko ci nafs mbaa mbokk. Ndem sama doomu nijaay la wala sama doomu bàjjan la, mën naa jiite daayira bi te fekk mënu koo jiite. Yooyu dina di am. Ngeen baal ma, bala maa jàll ma ñëw ci xasaayid yi. Dafa ëpp ci lépp lu mën a doon. Bu ko benn murit di daanu di ko waaw di ko daanu waale xasida lëmm nga naan da nga cay jéem a jañ mbaa da nga cay jéem a ñot di, kenn du ko def. Waxe malaaka la, naqli mina lawhil mahfuuzi abada, xajul ci dara, ëpp na ci lépp. Bu mënta ñàkk demal fekk la ñu naan ak shadda ci ak laamam wala ak raam wala ci xarafu mu mën a doon, sadda ga féete gam féete kaw moo tax muy sirru ba. Mi nga mel ne rek nga ne allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa minhu jaani shifa min kulli da muqaddari. Sadd gu mujj ga da nga bëgg a faju, sa bopp a ngi metti mbaa sa biir mbaa sa tànk mbaa sa xol, demal ca sàdd googa ni ko fii ngi metti. Waaw, la tax mu féete kaw a tax. Waxuma nag sàdda goo fekk fële am moor wala am jogoy wala am, waxuma loolu, ak sàddaam laa wax. Waxuma rek nga fekk fële allahu Wala rahmaani wala rahim goo xam ne keneen a ko bind feneen. Déedéet, loolu taxul may wax. Bosam bosam laa wax. Am na loo xam ne da nga koy seet, am na loo xam ne da nga koy seet, waaye dara ni la càpp rek nga jël sa téléphone ne médecin bi ngay woo. Bu ko def, defal lim la wax ba noppi. Daf ne la wa bi kitaabati kulla dash fiya la la wax, wa bi kitaabati kulla dash fiya la la wax. Wax seetal lim la wax. Yow nga ne moom nga yaakaar tey ak ëllëg, mu wax la lii, am lu ni càpp rek nga ni wol ma médecin bi. Mel ni da nga mel ni lim la wax da nga koo xamul. Man ci faj sama bopp laa dëkk, moo tax ma leen koy wax. Waaw, faj sama bopp laa dëkk. Astaghfirullah sax, ndax kenn du faj sa bopp, waaye faju ci garabam ci laa dëkk. J'ai 67 ans, devenir 22 ans. Mbàkke fi mu toll, Mbàkke laa, Mbàkke 22 laa. Borom baax ngeen mooy sama taaw, mooy sama baay ñaari yoon. 22 ans laay am di dem di dem di def li may def, di wax li may wax, doon ab soldat ram. Te itam mi ngi sunu kanam. Alxadim ya laa bëgg ñépp sóobu ci, waaye ñan ñoo ci war a njëkk a sóobu? Ñoom ñii. Waaw, ahlul xasaayid ñoo ci war a njëkk a sóobu. Alxadimiya ab service la boo xamante ni bi ay xuddaam ñoo ci nekk, war a servir le serviteur du sceau des prophètes.